لولا النبي رسول الله لاغترموا بالأصابين ولكن من بالكرم.
لولا النبي رسول الله لاقترموا بالعصابين ولكن من منك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalal as-sayyid Sëriñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, xalif général des Tidianes, ak ci ndigalu al Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadinil Mansour, di responsable moral jamiatu Tidianiya bu Yëmbal Marin, ak ci teewaayu Mouhamad Fattah Sarr, di kilifa abnaaw xadrati Tidianiya bu national, ak ci teewaayu mboolem kilifa diine yi, waa jaamiatu Tijaaniya bu Yëmbal Marin ñooy am mbégte di leen yëgal seen événement bi ñuy waajal. Ñu fas yéene koo amal nag le 25 décembre bii di ñëw, incha allahu taala. Ñi ci woo mbokk jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp. Tabaarakallahu, ci teewaayu al oustaz Pa Makhtar Silla, moom mi nga xam ne moom fas yéene taxawee conférence bi. Ñu ànd ceeg waa Sanaa ur Rasul, Alxaaji Mbay Gay ak Alxaaji Malick Mbaj ak mbooleem waa Sanaa ur Rasul. Ñu fas yéene bëggal ci yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Thème bi nag di shurutu tariqati tijaaniya, di charte yi nga xam ne moo tënk tariqa bi ñu nekk, di tariqa Seydi Ahmad Tijaani. Kon mbokk yi, xarit yi, wëllëre yi, am di jàmm yi, waa jaamiatu tijaaniya bu Yëmbal Marin ñoo leen di yëgal, di leen fàttali, di leen woo ci seen événement boobu, da si ñëpp ñëw.
Ñu ngi woo ci sunu bis boobu, muy le 25 décembre. Ñu ngi ci woo mboolem jullit rek, di si woo sunu première dame Marie Khémesse, ñu ngi ko si woo ci bis bi, di si woo sunu responsable muy adjoint maire Khady Gueye, ñu ngi ko ci woo, di ci woo Adja Maguette Ndiaye, muy présidente cellule féminine Atnaaw Xadara Tidiane, di woo sunu marraine Adja Faat Ñang, ñu ngi koy woo, di woo jullit yëpp rek, di woo jullit yëpp, di woo sunu sëriñ, sunu bunt, muy soxna Asiyatu Si, ñu ngi koy woo, bu maam As, ñu ngi ko ci woo ci sunu bis bi, di ci woo soxna Umu, ñu ngi ko ciy woo ci sunu bis bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp rek, képp kuy wuyoo ashadu an laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah rek, ñu ngi lay woo ci sunu bis bi. Waaw, maa ngi woo jigéeni koñ bi yëpp nag, jigéeni koñ bi yëpp, di leen wax ne yéen a moom seen bis, yéen a moom seen bis. Balaa kenn di ñëw na ngeen feesal tànt bi. Waaw, képp kuy ñëw fekk leen, fekk si leen, ñëw fekk si leen ci. Waaw, yéen a moom seen bis daal. Bu 16 heures jotee na jigéen ñépp génn sañse ba rafet, macha allah, ni leen xamee woon rek. Waaw, ñëw rafetal tànt bi, taaral ko, te xam ne yéen a moom seen bis. Boo rafetee yéen la, bu ñaawee yéen la.
Mbokki adduna bi, mbokki Afrique, mbokki Sénégal, ku gis jotaay bi xam na ne l'islam tabaarakallahu moo woote. Ñan ñoo ko woote? Muy jaamihatu Tijaan bu Yëmbal Marin bu maam Cheikh Sidil Hadji Malick, nga xam ne tabaarakallahu daayira yi fi nekk yëpp ñoo lëkkaloo bennoo jël tur boobu, tabaarakallahu, ngir fas yéene liggéeyal maam Cheikh Sidil Hadji Malick. Waaye woote bi nag tabaarakallahu, comme ni ko Hadji Malick waxee bi mu wootee xalifa bi ba pare, ku nekk xam na ne fii ñu nekk koñ Jolof la ñuy wax. Bon, danañ woo waa kër suñu maam Alxaaji Daawda Dia, xalifa ba Alxaaji Maburi Dia. Waaye dañuy woo suñu waa kër maam Alaaji Abdoulaye Meng, xalifa ba suñu papa Cheikh Omar Meng. Waaye daka noonu dañu woo waa kër maam Góor Saane Ñang, tabaarakallaahu, ñoom ñett ñooñu du ñu woon ñett, benn lañu, xalifa ba Cheikh Fati Ñang. Di leen woo seen bis bi, waaye di woo le président son excellence Bassirou Diomaye Faye, tabaarakallahu, woo le premier ministre Ousmane Sonko, woo le président l'Assemblée nationale El Malick, tabaarakallah, di mbokk, di njaboot, di lépp. Waaye nag tabaarakallah, bu ñu wooyee ñëpp nag, gox bi am na ku ko yilif, muy monsieur le maire, Nga xam ne mooy Babacar Ndaw. Ah, tabaarakallaahu, woo chef de quartier yi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleeg, muy suñu maam Amsatou Mbaj, waaye ñu nu woo suñu papa Issa Ndiaye, ah, woo góori koñ bi yëpp, imaam tabaarakallaahu Ahmadou Bamba ak imaam yi mu seq ak jàkk yi yëpp. Ah, tabaarakallah, ndekk imaam Amadou Jimbi fële sa mare, ñoom ñëpp woo nañ leen, bawuñ kenn rek. Ñu ngi sàkku si bis bi ñëpp ñëw teew si, incha Allah. Ñu xam ne lislaam rek la ñuy liggéeyal. Bu ko defee ñu ñëw rek, bis boobu la 25 la, waaye ku wax bis xam ne am na ñun ko darajaalee. Ah, bokk na si groupe Soppe Asfiya yi, seen président Alhaji Birane Wayal, waaye présidente ba Adja Astou Niang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo. Te ku tuddee groupe Soppe Asfiya yi rek, ah, tuddee nga le PDG Ma Omar Ndiaye. Waaye tamit ñu tuddee ko daayira Muxtafina bu nga xam ne nag moom mooy bu waa Mbiyeen, ah, kene sa bopp ba di président bi di Hadji Moustapha Samb, ñu ngi leen si woo. Waaye ndek noonu suñu mbokk, suñu soppe, suñu lépp, di jàmbaaru Cheikh Sidi Hadji Malick nekk Canada, di Amadou Niang, ah, ña ngi ko si woo di ko xaar si bis bi. Waaye ndek noonu tamit le porte parole bi nga xam ne nag mooy xalifa ma Alhaji Ousmane Niang bu ngeet, ah, di Alhaji Ousmane Niang bu baax mi, moom it si parrain yi la bokk. Bon, tabaarakallahu, ñu ngi woo ñëpp, képp ku nga xam ne dégg nga kàddu gi rek, ñu ngi lay woo fii si Yëmbal le 25 décembre, di wax incha Allah mayun kenn ngant, na ñëpp ñëw incha Allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tabaarakallahu, kon mbokk yi, woote baa ngoog le 25 décembre inchaa Allahu taala. Al oustaz Pa Makhtar Sylla di jàmbaar ki tariqa bi moo fas yéene def waxtaan wi, tam bi di shuruutu tariqati tijaaniya, muy charti tariqa tijaan. Tabaarakallahu, wa sanaau rasul ci njiital Alxaaji Mbay Gay, tabaarakallahu Alxaaji Malick Mbaj, ñoo fas yéene taxaw bés bi, fas yéene ñoo bégal ci yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci bindu mag ñi. Kon woote baa ngi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Déggal Malik faamane lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bilaqsa bayni wa alakin man bil karami.